أنت ربي وكنت لي بودادي، لك شكري لجنة بمدادي. أنت ربي وكنت لي بودادي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokki téléspectateurs yi ànd ak ñun sunu émission bii di Nuurun ala Nuur, te ñu koy amalee fii ci chaîne bii di Bamba TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci sunu bind yi ñuy faral di amal te di ko jukkee ci téere bii di Qurratul Absar fi siiratil Mushaffa'i Muxtaar. Sunu bind paase nag ñu jàngoon askanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngoon ay maamam, ñan ñooy ay maamam ak i baayam. Ñu commencé woon ne maamam bi ci njëkk mooy Shayba, te mooy Abdul Muttalib, waaye maamam bi mujj nag moom mooy Adnaan. Li ko commencé ci Abdul Muttalib ba ci Adnaan, borom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Wuute bi fenn rek la nekk, mooy lenn ci seeni tur ci lañu wuute, waaye bu dee ci ndax ñooy ay maamam déet, moom dëppoo am na ci. Kanta li ko commencé ci Adnaan jëm kaw nag moom borom xam-xam yi dañuy tere ku ci xuus di ci wax. Borom téere bi nag tënkoon leen ci benn bayit doon wax naan: ma'in shahin aqin kamin kul xafamin kaxmin amin ma'in ilahuna zukin ilahuna zukin. Tey nag ñu war a continuer. Borom téere bi ne: wa shaybatun id biira zamzama xafar hammat bi mancihi qurayshun fa nadar in jaahu min albaniina ashra yaxmuunahu min albugaati alfajara la yanxaranna waaxidan taqarruba bihi falamma raama naxrahu aba minhu qurayshun fa madaa li xaybara mustamiran kaahinaha fa amara an istahim alayhi wal abaali fa in alayhi xarajat fi lxaali fa zid alayha ashratan waqtara'a xatta ida sahmu alayha waqa'a xatta ida sahmu alayha waqa'a fanxar fa inna rabbahu qad radiya bi annaha lahu fidaa'un fa'iya fa facala alladi bihi qad umira xatta intahat limaa'ihi fanaxara min bacdi darbiha thalathan wa hiya la tacdu al-ishaara al-kuuma fima nuqila. Borom téere bi nag ne wa shaybatun shayba, te mooy Abdul Muttalib di maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo jur Abdallah, mu jur yonent bi. Mu ne wa shaybatun shayba if jamono ba nga xamee ne xafara bëgg naa gas biira zamzam, teenu zamzam, mooy yitte woo naa gas teenu zamzam. Jamono bi mu bëggee gas teenu zamzam, hammat dafa yitte woo qurayshun quraysh bi manihi ci tere ko ko. Waa Quraysh dañ ko ko tere, waaw, ne ko doo ko gas. Fii nag dafay junj benn qissa, te mooy qissatu xafr bi'ri zamzam, qissaab gasuk teenu zamzam. Muy qissa boo xam ne ulama usira ñu ci bari rotal nañ ko ci seeni téere, ku mel ni Ibnu Ishaq rotal na ko ci asira nabawiya, même ku mel ni al imaam al Bayhaqi, al xaafiz al Bayhaqi ci ad dalailu nubuwa, ci dalailu nubuwa foofu rotal na ko fa. Même al imaam Ibnu Kathir ci al bidaaya wa nihaaya rotal na ko fa. Muy xissa bu xaw a gudd na, xam naa dinañ ci kii, waaye dañ koy tënk. Zamzam xam ngeen ne teen la, teen la boo xam ne xadis yu bare bari rot na ci di wax ci ay ngëneelam. Waaw, muy teen boo xam ne nag ñu ngi ko gasoon ci jamonoy Seydina Ibrahim alayhi salaam, ndax Seydina Ibrahim dafa indi woon jébéram jaariyaam bii di jébéram bii di Hajara ak doomam Ismaayil, daf leen indi woon ci suufu Makka. Bi mu leen fa indee nag wara nag dem bàyyi leen fa, continuer ab daawaam. Ah, bi mu bëggee dem, Hajara ne ko: ah, dang ñu fi bàyyi, ndax dang ñu fi bàyyi?
Laaj nag ko ay yoon, Ibrahim tontuwu ko. Mu ne ko ndax sa boroom moo la ko digal? Mu ne ko waaw. Hajara ne ko waaw, baax na kon. Seydina Ibrahim dem bàyyi leen fa. Seydina Ismail boobu mu ngi nekk lu ndaw ndeysaan. Suufu Makka boobu amul garab, amul mbay, amul ndox, amul lekk, amul dara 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 dara. Moom ngay dégg suñ borom di junj ca aaya ba naan di ñu nettali waxu Seydina Ibrahim boobu mu doon wax naan rabbana inni askantu min dhurriyati bi waadin gayri di zar'in inda baytika al muharram. Waaw, yow Yàlla de dëkkal naa leen ci sama njaboot ci aw xur woo xam ne amulum mbay ci sa néeg boobu nga xam ne néeg la boo xam ne muharram la. Continuer ñaanal leen suñu borom defal leen fa ay xéewal yuñ mën a dundee, te mooy warzuqhum min athamarati laallahum yashkurun. Waaw, bi mu leen fa bàyyee nag, Hajara nekk fa mook Ismail, nekk fa ab diir, ndox mi ñu yoroon jeex. Ismail dem ba mu yàgg mar sonal ko, muy jooy rek ndeysaan. Hajara daa di jug nag di wër fu mu mën a amee ndox. Bi mu wëree wër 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 ba sonn nag, ci la mujjee yéeg dem ci Safa, di fa ñaan Yàlla, di ñaan mu xettali Ismail. Waaw, di ñaan Yàlla, di ñaan ba mu yàgg mu demaat Marwa, defaat même chose, di ñaan nag ba mu yàgg nag ci la nag sun borom daal di yebal Jibril. Jibril bi mu ñëwee nag ci la maanaam jël tànkam daal di ko kii ci suuf, ndoxum sam-sam, ndox mi daal di ball. Noonu la teenu Zamzam sosoo. Kon teen bi mu ngi sosoo ci jamonoy Seydina Ibrahim. Ci noonu nag Hajara continué nekk fa ak Ismail ba mu yàgg nag ay arab fekk lañ fa, ay nit, ay arab yoo xam dañ doon dox rek, amuñu fu ñu dëkk, ay sàmmkat lañ woon rek, ñoom fu ndox am ak kii rek dañ fay nekk waa daluwaay. Ci lañu fa nag ñëw, bi ñëwee wax ak Hajara, Hajara ne leen mën ngeen fi nekk nag, waaye nag teen bi maa ko moom. Ñu ñëw ne fa nekk fa nekk fa, noonu la teen bi continuer, teenu Zamzam continuer continuer ba jëmmi jamono nag teen bi ñu sul ko, ñu sul ko, ci la ñu ko sul, ndax giiru Jurhum moo fa ñëwoon. Giiru Jurhum googu Ismaayil amoon na fa soxna, takkoon na fa soxna. Giiru Jurhum nag bu ñu fa nekkee Jurhum dañoo dem ba mu yàgg ñu génnee leen Màkka. Biñ leen fa génnee nag, balaa ñu génne dañoo sakk teen ba, dañ koo sakk ki ay wurus ki jaasee ki sakk ko ba benn màndarga amatul ci teen ba. Noonu la teen bi di sakkee sakk sakk ba ci jamonoy Abdul Muttalib nag. Ci jamonoy Abdul Muttalib ci la Abdul Muttalib di nelaw benn bis ci Kaaba gi, am kàddu gu ko ñëwal ne ko gasal sam-sam zam-zam. Waaw, bi ko kàddu gi ñëwalee nag, moom it mu yittewoo nag di wër zam-zam, di ko wër, di wër bërëb bi fi mu nekk ci biir Màkka, di wër nga xam dina gis jeexital. Kàddu gi ñëwal na ko ay yoon. Ginnaaw bi nag ci la ko wax fi bërëb bi ne. Bi ko kàddu gi ñëwalee ba mu ko bëgg a gas, waa Quraysh dañ koo laaj lan la, mu ne leen teenu zam-zam laa bëgg a gas. Ñu koy reetaan, waaw, di ko mel di ko kaañoo naan kii xanaa dafa dof, teen boo xam ne ñu ngi ko sakkoon ci jamono bi yàgg, mu ñëw ne daf koy gas. Waaye mu continuer rek di wër. Bi mu wëree ba gis ko nag, ba commencé koo gas, bi mu gasee ba ndox mi kii rek, dafa ne allahu akbar, li dee teenu Ismaayil bi la. Bi ko waa Quraysh dégg rek daal di ñëw nag, comme ñoo ko doon reetaan, waaye comme gis nañ ne léegi résultat commencé naa am rek, ñu ñëw. Bu ñëwee nag nag ah, mbir mi nag léegi nag dootul dem, dañ koy bokk, yow kese doo ko gas, dañ koy bokk, ndax teen bi surtout teenu bàyyi la ñun ñëpp, muy Ismaayil, dañ koy bokk, am nañ ci àq. Xissa boobu la borom téere bi di jóg junju. Waaye bi ñu ñëwee ne ko dañ koy bokk ndax am nañ ci àq ñu ne comme yow, dafa indi ab coow, am ay wax yu ci am, ay détails. Léegi nag bi ci détails yi amee, wax yi am, Ismaïl Abdul Muttalib na leen duma leen ko bàyyee de, lii mën lañ jox ndigal ma gas ko, yéen seen yoon new ci. Ñu am ci kii léegi nag ñu ne dañuy dem kon ñu àtte ñu. Ñu wax Abdul Muttalib na ko nangu ñu dem ñu àtte ñu, mu ne waaw, ñu ànd dem.
Ànd dem ci maanaam benn gisaanekat bu nekkoon ci Bani Saad. Waaye bi ñuy dem ci yoon bi, ci la leen suñ borom wan ay preuve yi wane ne teen bi Abdul Muttalib lañ ko gasloo. Ci lañu nag mujjee nangu ne ko léegi nag kon yaa ko yow lañ jox ndigal nga gas ko. Ci noonu nag benn doomu baayam nag daal di ko ne: yow Abdul Muttalib, lan la, lan ngay ngand ngand ci sunu kaw nii? Ñu koy wax Adi. Adi doomu Nawfal la, Nawfal doomu Abdu Manaaf. Ne ko yow amoo lu dul benn doom ci ngand ngand lu ci sunu kaw. Xam nga bu njëkk arab yi dañ doon, ñoom dañ doon puukarewu ci doom du bari, doom yu góor. Ah, Abdul Muttalib ne ko ndax ci sama néewu doom nga may ayibalee? Ci sababu ayibal googu ñu koy ayibal ci néewu njabootam, ci la ne nag, ci la nisir ne bu ma Yàlla mayee 10 doom yu góor dinaa ci rey kenn ngir jaamoo ko ko. Moom la boroom téere bi di wax nii nag. Mu ne wa shaybatun shayba if jamono ba nga xamee ne xafara yitte woo naa gas biira zamzam, teenu zamzam, hammat dafa yitte woo qurayshun Quraysh, waa Quraysh bi manihi ci tere ko. Fa nadar mu daal di nisir in jaahu bu ko dikkalee minal banina ci ay doom yu góor asharatun fukk, fukk yoo xam ne yaxmuunahu danañu ko aar minal buxaati ci tooñkat yii alfajra te nekk ay kàccoor, la yan xaran na dana loj, dana rendi waaxidan kenn ci ñoom taqarruban ngir jaamoo ko, ngir jaamoo Yàlla bihi ci moom. Waaw, mu ne bi mu bëggee gas teenu zamzam, waa Quraysh dañ ko tere ba yooyu am ya ca am am ca. Ci la nisir nag ne bu amee 10 doom yu góor yoo xam ne dinañu ko aar ci waa Màkka yi nga xam dañ ko doon tooñ, di ko néewal doole, di ko ayibal ci néewu njabootam, mu ne dana ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Falamma raama ba mu sàkkoo moom Abdul Muttalib naxrahu lojam ga. Balaa loolu sax am na lu jiitu loolu, ndax Abdul Muttalib bi mu defee nisir boobu ba Yàlla may ko 10 doom yu góor nag, xam nga dafa yàgg, am na benn doom bu góor muy Xaaris. Xaaris juróom-ñeenti góor topp nañ ci moom. Xam nga nisir bi dafa yàgg, ay ati ati at la, mu dem ba fàtte ko. Waaye nag am kàddu gu ko ñëwal nag di ko fàttali nag nisiram ba. Kàddu gi ñëwal na ko ay yoon, waaye saa bu ko ñëwalee rek day kamafale bàyyi mu jàll. Ginnaaw bi nag ci leen na lii kat mbir am na. Léegi nag mu daal di rey gàtt pour jàpp ne mbir mi dina sotti, dina doy fidya daal. Bi mu reyee gàtt teewul kàddu gi di ñëw rek, mu rey nag teewul kàddu gi di ñëw. Ci la ne nag léegi nag faaw nag ma def li ma nisiroon, te mooy xool kenn ci sama doom yi ma rey ko, jaamu ko Yàlla. Ci la dajale waa Quraysh nag wax leen ko pour bañ ñu tere ko ko, pour bañ ñu tere ko ko. Léegi nag bi mu leen ko waxee nag daal di bantale. Xam nga du tëb tëb rek jël kenn daf koy rey, waaye dafay bantale xool kan la ci kan la bant bi di dal. Bi mu bantalee bant bi daal di dal ci Abdallah mi nga xam ne moo jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo nekkoon caatam. Waaw, léegi nag mu yittewoo nag rey Abdallah nag. Waa Màkka nag bañ, waa Quraysh bañ ne ko doo ko fi reyee, rawatina nag ne yaayu Abdallah nga xam ne ci Banu Maxsum lañ bokkoon ak ñoom Abi Talib, ñoom ñëpp bañ ne ko doo ko rey. Waaw, léegi nag ñu nekk ci di kii noonu, après ci la ñu ne ko nag léegi nag kon dañuy dem ci gisaanekat bi nekk Xaybar mu seetal ñu ba xam. Moom lay borom téere bi di junj nii. Moo tax mu ne falamma raama ba mu sàkkoo moom Abdul Muttalib naxrahu loj ko, moom loj ko rey ko moom doomam jooju di Abdallah, aba bañ na minhu ci moom Qurayshun Quraysh. Waa Quraysh dañoo bañ. Fa mada mu daal di way moom Abdul Muttalib li Xaybara jëm Xaybar, mustamiran mbir moom mi aji sàkku ndigal kaahinaha ca gisaane katam ba, gisaane kat ba nekk Xaybar. Fa la ñu dem, Abdul Muttalib fa la dem mook waa Quraysh pour sàkku ci moom ndigal pour mu seetal leen daal xam kan la ñuy loj ci doomam yi. Ba ñu demee fa amara mu daal di ko digal moom gisaane kat ba ne ko anistahib, ne ko da nga bantale alayhi ci Abdallah wal abali ak ay gëléem.
Ak gëlëm ya. Fa in xarajat bu génnee alayhi ci moom Abdallah fil xaali ca saasa, fa zid na nga dolli alayha waral ko ashratan 10. Waqtaraata nga bantale xatta ida sahmu jëm ba fett ga waqaa tàbbina alayha ci gëlëm ya. Su boobaa fan xar na nga loj. Maanaam biñ demee gisaanekat bi daf na leen léegi lenn ngeen di def mooy da ngeen di teg Abdallah teg 10 gëlëm, su ko defee ngeen bantale. Bu gëlëm yi dalee ci bu bant bi dalee ci Abdallah ngeen dolli yeneen 10 gëlëm. Ñu def noonu, ñu biñ demee ñu def noonu. Saa buñ defee rek bant bi dal ci Abdallah, ñuy dolli par 10, di dolli di dolli di def di dolli di def, muy dal ci Abdallah rek ba mu dem ba mat 100 gëlëm. Biñ bantalee nag ci la bant bi soog a dal ci gëlëm yi. Ñu xam ne nag kon léegi nag li leen gisaanekat boo kon ndax dafa leen bu matee, bu ngeen demee ba bant bi dal ci gëlëm yi rek ngeen xam ne kon suñu borom gërëm na loolu comme fidya mu nekk ak jot ci Abdallah mi ñu war a rey. Biñ demee ba gëlëm yi mat 100 nag, biñ bantalee ci la bant bi daal di dal ci gëlëm yi nag, ci la nga xam ne nag kon léegi nag 100 gëlëm yi mooy nekk njot ci Abdallah. Léegi nag moom lay wax nii ne daf na leen maanaam falamma raama ba mu sàkkoo naxrahu lojam ga aba bañ na minhu ci loolu ci moom qurayshun quraysh fa madaamu daal di wéy li xaybara jëm xaybar mustamiran mbir moom muy aji sàkku ndigal kaahina ci gisaane katam ba. Bi mu demee ba yegg ci gisaane kat ba fa amara mu daal di ko digal moom gisaane kat ba ne ko anistahim, waaw na nga bantale alayhi ci Abdallah wala abale ak ay gëlëm ak gëlëm ya. Fa in xarajat bu génnee alayhi ci Abdallah moom bant ba fil xaali ca saasa, maanaam bu génnee dal ci kaw Abdallah ca saasa, fa zid na nga dolli alayha waral ko xasratan 10, na nga dolli yeneen 10 gëlëm. Waaw, boo bantalee bant bi dal ci Abdallah na nga dolli yeneen 10 gëlëm bantale waat. Waaw, fa zid na nga dolli alayha waral ko xasratan 10 gëlëm waxtaraate nga bantale. Noonu moo koy defee xatta ida sax mu jëm ba fette ga nag waqaa tàbbi na alayha ci kaw gëlëm ya. Noonu nga koy defee ba bant ba tàbbi ci kaw gëlëm yi. Bu tàbbi ci kaw gëlëm yi rek fan xar na nga loj gëlëm ya. Ndax fa inna rabbahu naka boroomam qad radiya gërëm na bi anna ci naka ñoom gëlëm ya lahu ñeel na ko moom Abdallah fidaawun ak njot faa yaa nanga ko wattu. Léegi nag fa faala mu daal di def moom Abdul Muttalib alladi la nga xam ne xat umira digaleef na ko bihi ci moom xattantaxat jëm ba jeexee li mi atin, xattantaxat jëm ba yem li mi atin jëm ci 100 fa na xaraamu daal di loj. Maanaam noonu la Abdallah def ba affaire bi dem ba mat 100 nag ci la daal di loj gëlëm ya. Waaye nag min baadi darbiha ginnaaw bi mu ko saddee salaatan ñetti yoon, maanaam bi mu matee 100 dafa bantale trois fois, trois fois yëpp saa bu bantale day dal ci gëlëm yi. Waxiya ñoom gëlëm ya nag laa taadu du ñu jéggi al ishaar, mooy maanaam gëlëm boo xam ne dafa ëmb ba am juróom maanaam 10 weer, nga xam ne ay gëlëm yu yoo xam ne maanaam 100 gëlëm yoo xam ne bu ci nekk dafa ëmb ba am 10 weer, nga xam ne bu ci nekk mu ngi ëmb doom, nga xam ne ñoom ñëpp buñ juróondoo danañ amaat yeneen 100 doom wala mu ëpp ko, nga xam ne loolu alal ju bare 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 loolu moo nekkoon jotu Abdallah. Moo tax mu ne waxee ñoom gëlëm yi laa taadu du ñu jéggi al ishaar, gëlëmu ishaar te mooy yu ëmb ba am 10 weer, alkuuma ña di way guddi jegeñ, seeni jegeñ yu gudd lañ amoon fii maa ci la nga xam ne nuqi la toxaleef na ko. Kon su ko defee ñu yem foofu ba beneen yoon incha allah ñu continuer. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وصل للحق من الحق المبين لي قاد ما بان وما ليس يبين. وصل للحق من الحق المبين لي قاد ما بان وما ليس يبين.